Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Képp ko def Yàlla fii, jaam bi fii, safara nga jëm. Yàlla jaam daal comme nu mel dans suñu ndox. Képp ko def Yàlla fii, jaam bi fii, safara nga jëm. Yàlla jaam daal comme nu mel dans suñu ndox.
Mooy yonent bi nga xam ne ñun ñoo tay wax bi Yàlla reppee ba bind ko, Yàlla dafa ñàkk, Yàlla amatul, moytuwuñ ci dara. Ma ne yonent bi, bi ko Yàlla bindee, baayay wax wolof, bàyyi ko wax ci wolof, Baay Ñas ci wolof la wax wolof. Mu ne yonent bi Yàllaa ko may. Lan la ko may? Waa lu tax waxul daraam yi? Waxul Yàllaa ko may këram yi, waxul Yàllaa ko may nangam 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 nangam, yooyu yëpp tudd ko. Mais nee na jëmmam ji la ko jox. Yàlla bu joxee yonent bi jëmmam ji, Yàlla amatul jëmm. Yàlla ku ko làmb doo ko daj, amut. Lam yoroon la joxe. Sow mun naa maye kër, dese kër.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baye Moustapha Sarr la, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw rek di indi ay leeral ci vidéo bi nga xam te ni Sangara Ndiaye moo ci wax, muy Sëng Ndiaye ak taalibeem. Faral di wax ne sàngara la boo xamante ni ku ko naan génn ci diina ji, ku ko naan nekk yéefar. Moom Sangara Ndiaye mi ngi ciy wax ne képp koo xamante ni gëm nga ne mbindeef am na wala gëm nga ne jaam am na, maanaam tàbbi sawara. Mooy Yàlla moom rek moo fi nekk, moom rek moo am, mooy jaamu boppam. Waaye na ko dëgg Yàlla keneen nekk fi ku koy jaamoo, Abdu nekk fi, kenn nekk, mbindeef nekk fi daal. Pas-pas boobu noonu la amee, muy lépp rek Yàlla la. Taalibeem bi dem na ba ne Yàlla dafa jël jëmmam may ko yenente bi, te ba mayee jëmmam yenente bi la ñàkk, Yàlla amatut. Ñoo tey sax wax ko la wax, ñoo tey wax ne Yàlla amatut. Kon waxatut ci xam-xam, waaye ci mer lay waxee. Wax dëgg Yàlla, ndax ci fen lañ leen tarbiya, ci fen lañ leen sóob. Waaw, moo tax ku ci sidditu fen jug rek, waaw, boo koy gën a wax ci xaal doo ko tey. Dañuy ñëw nag leeral gi dañ koy commencé ci kaw, mooy ni lay gindee di dox ak yow di wàcc. Noonu laa koy commencé, donte du ma ko mën a def yëpp benn waxtaan, waaye naa ko def tey, beneen yoon ma ñëwaat gën ci continuer, maanaam say réer yëpp ma mën ko indi incha allah. Tey maanaam boo ñëwee ci ñoom ne damaa bëgg àgg ci Yàlla, damaa bëgg xam Yàlla, ñu jox la nag nga commencé sikar say dog. Boo sikaree ba am xaal nag, boo amee xaal foofu nag lan lay gëmloo ne yow Yàlla nga. Waaw, Yàlla mi nga doon wër, yow paate nga, mais paate mi nga doon wër kat nekk yow yaay paate. Waaw, yaa ngi yann ndox di wëti, di wuti ndox, nekk yow mi nga xam te li ngay wëri yow la, yow yaay Yàlla. Waaw, léegi nag profité nag laaj la ne la yow, ne la doomu mango bi fan la bàyyeekoo? Doomu mango bi mi ngi bàyyeekoo ci tóortóor bi, tóortóor bi mi ngi bàyyeekoo ci xob bi, xob baa ngi bàyyeekoo ci bant bi, bant baa ngi bàyyeekoo ci bànqaas yi, bànqaas yaa ngi bàyyeekoo ci dàtt bi, dàtt baa ngi bàyyeekoo ci reen bi, reen baa ngi bàyyeekoo ci saal ba. Kon nekk saal kese moo fi nekk. Kon wax dëgg Yàlla mango kese moo fi nekk, kon Yàlla dong moo fi nekk. Yow Yàlla nga, say maam ak ñëpp Yàlla lañ. Daal di lay ñëwaat ci sa jëmmu ne la yow foo bàyyeekoo? Yaa ngi bàyyeekoo ci sa baay, baayam, sa baay bàyyeekoo ci baayam, baayam bàyyeekoo ci baayam, di la anière, di la anière ba ci aadama. Ne ba ci aadama, ñu ne la aadama fan la bàyyeekoo? Aadama mi ngi bàyyeekoo ci suuf. Suuf fan la bàyyeekoo? Suuf mi ngi bàyyeekoo ci fuuritu géej. Fuuritu géej fan la bàyyeekoo? Fuuritu géej mi ngi bàyyeekoo ci géej. Géej fan la bàyyeekoo? Géej mi ngi bàyyeekoo ci ñaq yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaq yenente bi fan la bàyyeekoo? Ñaq yenente bi mi ngi bàyyeekoo ci yenente bi. Yenente bi fan la bàyyeekoo? Yenente bi mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla. Kon nekk tey Yàlla kese moo fi nekk. Yenente bi Yàlla la, aadama Yàlla la, suuf Yàlla la, géej Yàlla la, ñaq Yàlla la, sa maam yi ay Yàlla lañ, yow tamit Yàlla nga. Après lii lañ wax fannaaw mooy jeex nga, gisatoo mbindeef, gisatoo abdu, gisatoo dara, Yàlla kese ngay gis ci lépp nag. Ñu jeexal la. Bu la jeexalee ba pare nag, ñu war a ñëw nag mu gën a yaatu nag, ubbi la, maanaam wàllum seyru yeeg yenn bunt yi commencé ubbeeku. Tey ba ci kon ci fannaaw boobu noonu ba tey da ngay dégg taalibeem bi di wax ne Yàlla amatut, mooy Yàlla ba mu mayee jëmmam ji la ñàkk. Léegi loolu mooy lan? Yàlla ba mu mayee jëmmam ji yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñàkk, moom Yàlla amatut.
Léegi loolu mooy lan? Looy Sëñ Njaay daf lay gëmloo, dafa gëmloo ay taalibeem ne leen Yàlla ci boppam nen la woon, nen. Léegi Yàlla ci masalan bu nekkee nen, dem ba mu yàgg nag nen bi ñu koy bëf di ko bëf ba mu yàgg ci jëlaal gi, ba mu yàgg nen bi am cuuj. Léegi kon nen amatul waaye cuuj moo am. Léegi Yàlla may na jëmmam ji yenente bi, léegi yenente moo am, yenente bi mooy cuuj bi. Léegi yenente bi cuuj bi bu doxee ba am yenn aas yi, cuuj bi dee na, amatul. Léegi kan moo am? Seexu Tijaan moo am. Kon yenente bi may na jëmmam Seexu Tijaan. Seexu Tijaan dox ba mu yàgg moom tamit mu amatut. Léegi kan moo am? Baay Ñas. Léegi Baay Ñas moo am. Yàlla amatut, yenente amatut, ak saa gis nga Seexu Tijaan amatut, Baay moo am. Moo tax ñu naan la fi mu awaloo, fi mu aaxiroo, fi mu saaxiroo, fi mu baatinoo. Te la ma waxoon waa taalibeem ba, ma ne ko bu fekkee ne yenente bi Yàlla mi ko yónni amatut, kon ban Yàlla la doon jaamu ak ban Yàlla la wax ne moo ko yónni ak li mu fi daj? Seexu Tijaan noonu ba nga wàcc di wàcc di wàcc ba suuf. Loolu question la loo xam ne boo ci xalaatee da nga xam ni lii kon waxi caaxaan la. Te foofu noonu lañ taxaw joggi ne kon ginnaaw Baay moo woote fu naaw. Léegi Baay dafa wax laa ilaaha illallaah, bi waaye la bi waxee laa ilaaha illallaah àdduna bi dafa tukki. Kon Baay moo ëf buftu bi. Bi Baay ëffee buftu bi àdduna bi dafa tukki. Bi àdduna bi tukkee, yenente bi moo njëkk a dee bi Baay ëffee buftu bi. Bi yenente bi deewee, Seexu Tijaan dee. Bi Seexu Tijaan deewee, Baay mi ëffoon buftu bi dee. Bi Baay deewee, Yàlla xaw a xëm. Bi Baay deewee, Yàlla xaw a xëm. Léegi ginnaaw àdduna bi tukki na nag, mooy lan? Baay fannaaw la woote nag. Léegi dañuy wax ne nag ñeneen ñi ñoo ñëw indi seyru, indi baqaaw pour ñu commencé dox xam-xam. Nga xam dañuy jóge ci lépp Yàlla kese, mais xam nañ ne lépp Yàlla, mais nag ñu war a nag dox nag maqaama yi. Léegi loolu nag ñeneen ñoo ko indiwaat, ay Sewul Xayri, ay Cerno Omar, Cerno Alpha, ba ci Sàngara Njaay mii nga xam te ni wax dëgg Yàlla ci ñoom ak ci ñeent.
ci seen seyru yi day dox ci ñett
Ñu ñëwaat masalan tey bu ne laa guddi mooy Seydina Mohamed, bëccëg mooy Seexu Tijaan, bés mooy Baay Ñas. Mu ñëw ne la Baay ci boppam mooy Seydina Mohamed, yaay mooy Seexu Tijaan, doom mooy Baay Ñas. Gis nga par ñett ñett yi lay doon, lu si nekk rek. Gis nga Jalaal, Jamaal, Kamaal. Jalaal yenente bi, Jamaal Seexu Tijaan, Kamaal mooy Baay Ñas. Ñu ne la ruuxu ak xol ak jëmm. Sa ruuxu gi mooy yenente bi, sa jëmm ji mooy Seexu Tijaan, sa xol bi mooy Baay Ñas. Moo tax danaan la yenente Yàlla Musaa ba ko Yàlla waxee ne ko, ba mu ne Yàlla dama laa bëgg a gis, Yàlla na ko xoolal doj bi, dana ko xoolal Baay Ñas. Baay Ñas mooy doj boobu noonu. Moo tax Baay Ñas boo ñëwee ci seen maanaam umuhaatu nubboo, umuhaatu wilaaya, umuhaatu xilaafa, foofu noonu da nga fay gis am na foo xam ne boo demee Baay jaww lay doon, am na foo xam ne boo demee Baay doj lay doon, day duggante. Léegi am na foo xam Baay doj la. Léegi nag li tax Baay, moo tax yenente Yàlla Musaa bi mu ne Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla dana ko xoolal Baay. Bi yenente Yàlla Musaa xoolee Baay rek fan naaw jeex takk ci Yàlla, gis Yàlla, ndax Baay mooy doj. Moo tax dañuy wax nit yenente Yàlla Musaa dañ ko doon tuumaal ne maanaam dafa am lu nekk ci tubéy ji daal, loo xamante ni daal daa am lu mu bindoo. Léegi muy sangu nag, gaa yi këf ay yéreem daw ak moom. Mu jël yéreem, dafa jël yéreem teg ko ci doj yi, mu ngi koy jëlee ci yéreem yi teg ko ci doj yi, gaa yi jël ko. Léegi nag mu def yaramu neen nag, après gaa yi gis ko daal ne kon de gaa yi li ñu doon tuumaal yenente Yàlla Musaa ka du dëgg. Léegi ñu ne loolu mooy Baay, yenente Yàlla Musaa dañ ko doon tuumaal ne ko xamut Yàlla. Te yow yenente gi nga xamante ni yow boo ñëwee ci xeet bi da ngay fekk ñooñu kenn du xam Yàlla, yow rek yaay xam Yàlla, yónni la pour nga xamal leen Yàlla, pour nga woo leen ci njub ci dëgg, yow nga ñëw xamoo. Kon yow léegi ñi nga fekk si fu ñu jëm? Gars yi bu ñu dox seen sëri, bu ñu xalaat sëri yi, dama yaakaar ni daal dañuy màndi laa yaakaar. Léegi gannaaw léegi ba yenente Yàlla Musaa dafa jël yéreem, gannaaw ñu ngi koy tuumaal naan xamut Yàlla. Léegi nag mu jël jëmmam ji daal koy jox Baay Ñas, mooy mu simi yéreem bi muy sangu, simi yéreem teg ko ci doj bi, ginnaaw Baay mooy doj. Léegi nag kon ba yenente Yàlla Musaa dafa jël jëmmam jox ko Baay Ñas. Bi mu ko joxee Baay Ñas nag si la am fannaaw. Léegi nag jeex tàkk ci Yàlla, commencé wax marifa nag, marifa bu leer nañ. Léegi gaa yi xam ne ah kii kat nekk dañ ko daan tuumaal, waaye nekk xam na Yàlla. Gis nga niñ koy doxale.
Boo maanaam ñett ñett yi boo ko maîtriser, boo ko miinee, mboolem foo dem rek. Tey asamaan la def xàqatul muhammadee, li mu def xàqatul muhammadee mooy asamaan, xàqatul ahmadee mooy suuf di Seexu Tijaan, xàqatul muhammadee mooy asamaan di Seydina Muhammad, xàqatul ahmadee mooy suuf di Seexu Tijaan. Mu ne xàqatul xilaafa mooy jaww di Baay Ñas. Yi nga foofu noonu Baay Ñas jaww la, waaye foofu su ma demee ba incha Allah di dox indi umu haadi yooyu ci laa koy gën a leerale ci kàttanu Yàlla. Foofu naa fa ba ñu dugg carrément. Kon léegi par ñett ñett, lépp loo gis mu nekk ñett rek, xamal ni bii yenente bi la, bii Seexu Tijaan la, bii Baay la. Ñoom noonu lañ ko tëggee. Bu nekkee ñeent nag, Yàlla mooy ñëw, yenente bi ñëw, Seexu Tijaan ñëw, Baay doog a ñëw. Moo tax bi Yàlla di wax ci Alxuraan ne tudd fas, tudd barkeel, tudd mbaam, moo tax sëng njaay daan ne Yàlla daa juum, Yàlla dafa gàtt, dafa juum. Ndax Yàlla waroon tudd fas, tudd barkeel, daa waroon tudd fas, tudd mbaam, doogu tudd barkeel. Ndax ñoom moom dafa am nu mu doxalee taalibe mi loolu ba pare. Daf leen doxal ne leen fas mooy Seydina Mohamed, mbaam mooy Seexu Tijaan, barkeelu mooy Baay Ñas. Te léegi maanaam barkeel doomu fas ak mbaam lañ wax ci la bàyyeekoo. Il faut kon yenente ñëw, Seexu Tijaan ñëw, Baay doog a feeñ. Léegi Yàlla nag lan moo war a kon mu tudd yenente bi, tudd Baay Ñas, doo ko tudd Seexu Tijaan? Déedéet, kon dafa juum, waru woon a doxale noonu mbir mi. Léegi lii moo tax ñu ne Yàlla dafa juum, ndax fas mooy Seydina Mohamed, mbaam mooy Seexu Tijaan, barkeelu mooy Baay Ñas. Ni la ko doxee. Léegi tey ñoom dañ lay indil ba ci indil la ay umu haatu heure yi, umu haatu waxtu yi, umu lépp lu nekk rek dañ lay indil umu haata. Moo tax boo comprendre da ngay maanaam lii bu bis boo ci yeewoo rek da ngay comprendre seen caaxaan yi. Mooy loo gis rek mu nekk ñett rek dafa am nañ ko doxale. Tey dañ naan la Tabaski mooy Seydina Mohamed, ajjuma mooy Seexu Tijaan, Korite mooy Baay Ñas. Mbir mi mbirum tolloole quoi, di tolloole di nattale quoi. Mi ngi mel ne yow nga yor sa dàll wala nga yor benn ñett ñett, benn affaire boo xam ñett la, nga ne kenn ki yenente bi la, kenn ki Seexu Tijaan la, kenn ki Baay la. Loolu kese la, loolu kese la. Léegi tey ñu ñëw ci yenn saa da ngay day ak ñoom ñu lay laaj lan mooy Baay Ñas ci yow, lan mooy diw ci yow, lan mooy diw ci yow. Boo ko xamul nag ñu ne kon yow gindee ko wax xamoo Yàlla. Moom Sangara Njaay ak njabootam ci caaxaan yooyu la ñuy dox di tuumaal, dañuy def ay Baay Ñas yooyu nu garaaw si teg leen fu garaaw ci jëmmi doomu aadama bi. Te dañ naan la maanaam tey Baay Ñas, dañ ne Baay Ñas dafa wax ne man maay xalima gi Yàlla bind mbindeef yi. Ñu ne Baay Ñas dafa wax ne man maay xalima gi Yàlla bindee mbindeef yi. Ñu ne kon Baay Ñas mooy sa tuurukaay ndox bi, mooy Baay Ñas. Sa benn xuur bi mooy Seexul Xëyri, sa beneen xuur bi mooy Cerno Omar, fi ngay demee duus mooy Cerno Alpha, man yu mooy Sëng Njaay. Moom saa su ne fa gën a normal xaw a neex yooyu lay jël, fa méngoog bakkan foofu moom lay jël. Cerno Alpha nag laa gën a yërëm, moom fi muy demee duus moom nee na foofu mooy Cerno Alpha. Ak saa gis nga. Léegi ñu ñëw ci umu xaatu heure yi. Umu xaatu heure yi dañ la koy tey buñ toog boo toogoon ak ñoom ñu lay laaj, ñun man ñoom seen biir mën nañoo toog daan ne diw sàngam ban heure nga yor, kooku daal di xool daan ne yenente Yàlla Esa, te kooku ñoom danañ xam ban heure nga wax. Wala diw sàngam ban heure nga yor, kooku xool daan ne yenente Yàlla Noox, danañ xam ban heure nga wax. Lan moo waral loolu? Mooy umu xaatu heure yi. Léegi di commencé si 10 heures ba agsi waat ci 10 heures. Léegi naka la demee kon? Léegi heure bu bis bu heure bu nekk dafa am ku ñu ko jox. Tey 10 heures, 10 heures mooy saat, mooy Allahu di Yàlla. 11 heures mooy alamul arwa. Midi mooy yenente Yàlla Aadama. 1 heure mooy yenente Yàlla Nuux. 2 heures mooy yenente Yàlla Ibrahima. 3 heures mooy yenente Yàlla Muusa. 4 heures mooy yenente Yàlla Esa. 5 heures mooy Seydina Mohamed. 6 heures mooy Seexu Tidiane. 7 heures mooy Baye Niass. 8 heures mooy Seexul Xeyri. 9 heures mooy Thierno Omar. Ñëwaat ci 10 heures di Thierno Alpha. Léegi nag fii gisoo fi Sëng Njaay nag, mooy problème, gisoo fi Sëng Njaay moom Sangara Njaay, gisoo ko fi Sëng Njaay. Léegi nag boo boolee heure yëpp jëmmi ji mooy Sëng Njaay li gën a mat sax sur loolu lay jël. Léegi kon su ne la su ma toogoon tey ne la ban heure moo jot, nga ne ma 11 heures, man damay xam ni kon 11 heures. Nga ne ma alamul arwa, damay xam ne 11 heures moo jot. Mais la ban heure moo jot, nga ne ma yenente Yàlla Noox, damay xam ni kon une heure nga wax moo jot.
Nga ne ma ban heure moo jot, ma nga ne ma yonent Yàlla Ibrahima, damay xam ni 2 heures nga wax moo jot. Ma laaj la ban heure moo jot, nga ne yonent Yàlla Moussa, damay xam ni 3 heures nga wax. Ma ne la ban heure moo jot, nga ne yonent Yàlla Isa, damay xam ni 4 heures nga wax. Ma ne la ban heure moo jot, nga ne Seydina Mohamed, damay xam ni 5 heures nga wax moo jot. Ma ne la ban heure moo jot, nga ne ma maanaam Seexu Tijaan, damay xam ni 6 heures. Ban heure moo jot, nga ne ma Baay Ñas, damay xam ni 7 heures. Ban heure moo jot, nga ne ma Seexul Xëyri, damay xam ni 8 heures la. Ban heure moo jot, nga ne ma Thierno Omar, damay xam ni 9 heures la. Ban heure moo jot, nga ne ma Thierno Alpha, damay xam ni 10 heures la. Nii la ñuy doxee umuhaatu heure yi. Bu ko defee yii la lay dofloo, ñu bëri lii lañ leen jàppee lii. Laaj la dara xamoo ko, ñoo la monte yow xam nga mu ak saa yow gindeekoo agoo ci Yàlla, xamoo Yàlla. Waaw, 10 heures mooy kan? Waaw, diw mooy lan ci yow? Waaw, Seexu Tijaan mooy lan ci yow? Yonent bi mooy lan ci yow? Boo ko xamut ak saa ñu ne la xamoo Yàlla. Yii nag des na yu bëri yoo xamante ni yu bëri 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 yoo xamante ni moom incha allah su may ñëwaat beneen kii dinaa ci def ay leeral. Waaw, dinaa ñëw ci faatiya bi ni ñu koy maanaam kaw bi ni ñu koy tegee ci faatiya ak faatiya ci boppam kan ak kan la, maanaam li commencé ci bisimilahi rahmaani rahim ba wala daalin ba amin sax. Waaw, bu dee Ceerno Alpha moo la Ceerno Omar moo ñëwoon ba wala daalin, waaye moom continué ba kii wala sax mën naa am sax ma laal ko tey. Waaw, ma laal ko tey incha allah. Waaye lii lépp boo xoolee xam-xamu caaxaan la, xam-xamu tappale la, nga tudd ko mahrifatu billahi, di ci tarbiya ay ndaw, di leen ci yar, te lépp nekk ay caaxaan, lépp nekk ay tappale. Nga jël nitu Yàlla yi, nga jël ñi nga xam dañ doon góorgóorlu ci Yàlla, ah wax dëgg Yàlla jo maanaam melal leen melekaan yu doy waar, teg leen ci ay place yu doy waar yoo xamante ni yéeme na. Léegi damay ñëw tëj ko fii ndax bëgguma mu am benn espace gudd bi ba ñi koy déglu duñ mën a comprendre affaire yi, mën koo téye.
ñu ñëwaat ko
Kon dañ koy yemale fii nag incha allah. Bu ñëwaatee doog a indi umuhaat yi, umuhaatu nubuwa, umuhaatu wilaaya, umuhaatu xilaafa, doog a ñëw ci xadaraatu asamaan, asamaan mooy kan, xadaraatu suuf, suuf mooy kan, xadaraatu jaww, jaww mooy kan, kana kana fa nekk, asamaan xadaraatam kana kana fa nekk, jaww xadaraatam kana kana fa nekk, suuf xadaraatam kana kana fa nekk. Ñëw ci faatiya, faatiya maanaam ba bismillahi rahmaani rahim ba wala daalin, kan ak kan moo fa nekk. Yooyu yëpp ñu indi ko incha allah ci kàttanu Yàlla, toj ko, teg ko, leeral ko ba mu leer naññi, ni ko Sàngara Njaay, Sëng Njaay di ci doxale ay taalibeem, di leen ci sànq, di leen ci fen, di leen ci sos. Ndax mas naa dégg mu koy wax mu ne Yàlla ju bu fekkee yenente bi du Yàlla, Seexu Tijaan du Yàlla, Baay Ñas du Yàlla, nee na moom xamul beneen Yàlla. Man ne yow mi ñëw ne da nga koy àkk si ne Yàlla ngay wër, moom mu teel laa wax boppam, nee na la moom jeneen Yàlla xamu ko yu dul yii, kon moom xamul Yàlla. Kon nag kon kooku boo ñëwee ci moom naan ko naan Yàlla ngay wër, si nit képp la la yemale, jaamu la ko. Ndax ñoom boo ñëwee commencement ci xoolal commencement ba ci mujj bi, ñoom ci ay mbindeef képp lan la yemale, ci ay garab, ci ay mango, ay banaana, ay aadamaak yu kenn xamut, ñëwaat la ci asamaan fii suuf nangam, ci ay mbindeef la ñuy daw ak yow. Ba léegi bëtt ñu fii, ba léegi ñu ngi ci biir nen bi. Waaw, ba léegi ñu ngi ci biir nen bi. Ñoom li ñuy woowee ay xaam, ñoom ñooy xaam yu mag yi, xamuñu dara, xamuñu tus ci Yàlla, xamuñu sa jegewuñu sa xam Yàlla. Ku dem ba naan Yàlla amatut, Yàlla amatut, xam nga ne kooku réer na Yàlla. Mooy wër naa ba sonn, xalaat teg Yàlla ci mbirum xel, xalaat naa ba sonn, léegi xawma dëjuma. Kon nag wax dëgg Yàlla kenn dëjut, kon jeex nañ këpp jara yi léegi daal Yàlla amatut, jeex na. Ñoo ñëpp tasaaroo na xam ne kon Yàlla amatut. Ay kàcc la, ay fen la, moom ak ay taalibeem yëpp ci ay kàcc lañ diju, ay caaxaan lañ diju, dañ leen di sànq, dañ leen di nax, di leen woo ci loo xamante ni ak kéefër la, kéefër la goo xamante ni képp ku ci màndi, wax dëgg Yàlla màndi nga ci weddi Yàlla, képp ku ci màndi màndi nga ci réer Yàlla, képp ku ci màndi màndi nga ci sànku, ndax dara yi xam Yàlla nekku ci ësël ba ëbët nag, du dara loo xamante ni xam Yàlla la. Lépp ci ay mbindeef la ñuy daw ak yow, lépp ci ay mbindeef la ñuy nekk di la wër, di la wëral, di la wëral. Ñu ñuy woote xam Yàlla nag ñëpp nag mbindeef lañ jël def leen Yàlla. Kon ñoom ñëpp war nañoo nag wax dëgg Yàlla yeewi taalibe yi te tuubaat, ànd ak ñoom tuub, jéggalu te jéem a tuubaat dugg ci diine ji, xam ne ay yéefar lañ. Mbooleem ko amee pas-pas bii nii yéefar bu ñuul kukk bu bon nga, bu ñuul kukk bu weex xat. Waaw, sàngara la nag, Sàngara Njaay moom moo Sàngara Njaay mook Sàngara Jaañ ñoo yem. Ku leen dàq fen ci kaw suuf amut, ku leen dàq gën a sànku amut, ku leen gën a mën a fen amut. Fen seeni taalibe la ñuy def, di leen sànk, di leen dañoo réer ba noppi di réeri laate, yàqu ba noppi di yàqaate, alko ba noppi di alakaate. Incha allah ci kàttanu Yàlla danañ gën danañ indiwaat yeneen bunt yu gën a doy waar ci kàttanu Yàlla, indi ci ay leeral ci pas-pas bii nga xamante ni moom la amee moom Sàngara Njaay, moom Sëng Njaay, ne moom ci lay tarbee ay taalibam, di leen ci xamal Yàlla, te lépp tege ci mbirum toog di xalaat, teg ko sa bakkan bi di xalaat rek, di dem di xalaat di dem, topp sa bakkan di dem rek ba dugg ci dëkk boo xamante ni xamatoo bunt booy jaar génn. Waaw, xamatoo bunt booy jaar génn. Ñu ngi lay jox loxo nag di la wax nga tuub génn, lii ay caaxaan la, du dëgg, lii bakkan, lii moo xam Yàlla bokkuñu sax fuñ ne.
Di du di jegewul sa xam Yàlla, li ak kéefar la, ak réer la, ak sànku la. Sang njaay ak mbooleem ko am pas-pas bi nga amee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.